Auzu billahi min ashaytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Mbokk yi ñuy topp ci seen chaîne Serigne Djily TV, maa ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen ziyaara, di leen delloo ziyaara yi, di ñëwaat ak yéen seen dars raqm samaniya, mooy leçon numéro 8 bi ci ñi nga xam ñi ngi topp ci seen durus yi ñu leen di jox, muy gisaane, muy xam-xamu ramli. Tey nag dañuy dikk ak yéen ci kër doom yi, maanaam doom yi kër bu nekk dafa am foo xam ne mooy cosaanam, fa la dëkk. Nga xam ne doom bu nekk am na kër goo xam ne mooy cosaanam. Ginnaaw biñ leen leeralee këru doom yi, nga xam ne lan lay faral di taxawe ci gisaane ki, lan lay màndargale. Seen bu dee kër njëkk gi ñu ne la mooy ruuxu nafs, maa li nga xam ne mooy ne ci xelu nit ki. Su dee këru ñaareel gi mooy baytu maal, su dee këru ñetteel gi mooy këru mbokk yi. Fii du kërik al aba wal ummahat, fii du këruk doom yi, fii du këruk feebar, fii du këruk sëy wala jigéen, fii du këruk tiit wala mbirum faatu. Bu ko defee nag, soo ko jàngee noonu ba xam ko, nan la lay dimbalee ci gisaane gi mooy tax kër gu nekk doom ba fa taxaw danga xam ndax lii li muy firi. Kon nga dégg ci ne gisaane bàyyiwul daray nit ki, léppam lay indi boo koy xool. Léegi nag moo tax doom bu nekk dafa am kër goo xam ne fa la dëkk, mooy cosaanam. Masalañ bu ne siifar, arab di ko wooye jaw dala, këram mooy kër gu njëkk gi, mooy baytu ruux, foofu mooy cosaanam. Suñ ne laxyaani waa xaf, baytul maal, kërug ñaareel gi, fa la dëkk. Suñ ne rëkki sa kiis, kërug ñetteel gi. Suñ ne abyad, kërug ñeenteel gi, foofu la dëkk, mooy cosaanam. Suñ ne nasra, kërug juróomeel gi, muy baytul awlaad, foofu la dëkk. Suñ ne rëkkis waaqaf, juróom benneel bu, kërug tawat yi. Suñ ne amar, kërug jigéen ñi wala mbirum soxna. Suñ ne laxyaani kiis, kërug xawf wal mawt. Suñ ne góotal, baytul asfaar. Suñ ne bët na, baytul izza wal mulk. Suñ ne daamar, baytul raja wal asdiqaa. Suñ ne samra, baytul aada. Suñ ne tariix, baytul majlis aw baytul saail. Suñ ne masul al mamnu aw il masul, maa li nga xam ne moo téye mbir yi am wala ba kii laaj fi lay faral di taxaw. Bu ko defee caat mi muy ségal, muy aqiba wala aqibatul uqba, caataan mi. Moo tax dañoo dëkkal doom bu nekk fa mu war a dëkk. Moo tax juraluñ ko. Mooy kii bu fekkoon ne dañ ko jël, dañ lay jox këbar kët, waaye dañ lay xamal ne doom bu nekk fii la dëkk. Su ko defee nag ci biir seet gi dangay gis doom bu ne day tuxu, maanaam tekkiwul waxtu woo seetee rek ne la gisaane gi di tëddee. Waaye siifar léeg-léeg nga gis mu nekk ci këru ñaareel gi, léeg-léeg nga gis mu nekk ci kër ñetteel gi, léeg-léeg nga gis ko mu nekk ci kër yépp. Su ko defee nag soo boobaa dangay xam ne kon siifar mii jóge na ci këram ñëw ci këru ñaareel gi, masalan ci baytul maal. Masalan kon siifar dangay wax ci misaal, siifar jóge na ci këram ñëw ci këru ñaareel gi. Su boobaa mën naa am beneen prix wala beneen taxawaay. Moo tax ñu indil leen doom bu nekk cosaanam, kër gi nga xam ne fa la dëkk. Su ko defee nag ci dars yi di ñëw incha allah dina leen tànnal doom bu nekk lan la faral di firi, ndax doom bi benn doom bi rek mën nañ cee firi ay firini firini firin yu bare bare bare. Waaye nag dañ koy saraa bu ci nekk incha allah ba noppi, ak it defal la ko xaay dama nga xam ne lan nga ci mën a tënk. Masalan buñ ne siifar, nga xam ne moom mi ngi taxaw ne ci këram mooy ruuxu nafs. Siifar day firi masalan naqar, day firi tubaab, day firi yàqule, day firi rab, lu muy firi bari na, day firi ndomb ak tànk, day firi coow, day firi tribunal. Léegi nag siifar mii su jigee ci këram ñëw ci kërum ñaar gi baytul maal, su boobaa xam nga ne siifar li ci ëpp lu muy firi mooy yàq wala naqar. Kon da ngay wax ne am na yàqu-yàqule masalan ci wàllu alal. Waaw.
Loola tax kon nga xam doom bu nekk cosaanam, fan la këram nekk, moom it bokk na ci léeg-léeg ci dimbali boo ñëwee ci firmi. Kon mbokk yi, lii lañ leen indi woon ci seen émission yi ñuy ngeen faral di ñu topp. Bu ko defee yi leen di fàttali rek ngeen di tasaare duruus yi, ñi nga xam ne ñoom it yittewoo nañ ko, ñu mën di ci jariñu, te ngeen di abonné saa yu nekk. Loolu bokk na ci liy jàppale chaîne bi. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.